Ñuy màggal jëmm joo xam ne képp ku di murit, waxuma sax murit, dama naan jullit, jël naa sax jullit, waaye képp kuy nit ku tàbbi ci wàllu humanité ak nite, ameel nga ko cant, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon damay wax ne bu ngeen doon rëbbi sooyu leen, jàpp ngeen rab mu mag, bu ngeen doon diirit seen bal moyut, jam ngeen fi ngeen ko dóor foofu la, te mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nag boo koy tudd ci yoon wi, il faut nga tàmbalee ca gannaaw ci leeral lu jëkk moom muy ñëw, ba xam ne lim def lépp ci alxuraan ak xam-xam ci la ko teg, ak fekk Yàlla waajal ko ci mu doon kiy liggéeyal Xaadimu Rasul. Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi wax ne mi ngi gane àddina ci 1855, ñenn ñi ne 1856, ci magante ku tedd gi ci saahir kem 3 at, mujjee ko ci kaw suuf itam kem 3 at. Kan moo meññ maam Cheikh Ibrahima Fall? Ci wàllu way juróomu góor, ci ñi sant Fall, ñi xam histoire Sénégal xam nañ ne benn dammeel moo mas a sant Jóob, muy Lat Joor Jóob, waaye dammeel yi jiiti yépp Fall lañ sant. Ñi daan taali sox ci Kajoor Fall lañ sant. Te Lat Joor li ko ci boole mooy la dugaloon Basiiru Jaañ Mareem Jóob ci mu nekk grand serigne de Dakar, ndax yaayam a sant Jóob. Lat Joor Ngoone Latiir Fall mi way juram moo taxoon mu nekk dameel de Kayoor. Cheikh Ahmadou Fall Roqeya bokk foofu ci biir Kajoor. Kon Cheikh Ibra Fall amoon na juddu, ñàkkub juddu taxul woon mu topp Serigne Touba. Te it may wax ne danaa koy waxtaan wax ci waxtaan yu bari, Cheikh Ibra Fall bu dul woon liggéeyal gi mu liggéeyal Sëñ Touba, nga xam ne mooy lépp te gën lépp, bu ko neexoon kaalawu ne ab sérif laa. Ndax Cheikh Ahmadou Fall Roqaya mi waajuram, maam Roqaya Njaay mi nga xam ne tey moo jur Cheikh Ahmadou Fall Roqaya, maam Roqaya moomu ku ñu wax Saaliwu Astu moo ko jur. Saaliwu Astu moomu ku ñu wax Sayar Maram moo ko jur. Sayar Maram ku ñu wax Manjaay Fatim moo ko jur. Manjaay moomu Bakkar Wàqi moo ko jur. Samba Sadio jur ko. Demba Njare Yàlla jur ko. Demba Njare Yàlla moomu Mbaba Buri Njéeme ko jur. Kooku Njaajaan a ko jur. Njaajaan Njaay Abu Dardaa yi, Bakar Daaro, Maar Kujal, Xataab, Omar Maar, Omar bun Xataab, Nowfel, Abdul Aziz, Abdul Samad, Abdul Manaaf, Aziz, Abdullahi. Abdullahi moomu Abdul Muttalib mi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur. Soxna Seynabu Njaay Njare doon way juram. Ñu bari dañuy wax ci ay waxtaan mel ne soxna Seynabu Njaay daa nekkoon ab ceddo. Déedéet, wax nañ ne maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliwu Fall lu ëpp luñ xam ci alxuraan maam Seynabu Njaay moo leen ko jàngal seen way jur. Kon li alxuraan naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, boo amee jiwu bu baax da nga koy def ci suuf su baax ngir nga mën a am gàncax bu baax. Foofu la ko Yàlla waajale ni mu waajale gaay yu baax yépp ba mu feeñ ci 1855 boobu ñuy wax. Loolu nag bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall feeñ na ci at moom, Yàlla dogal mu jaar fi doomi soxna yépp di jaar ba am nag 27 at la daan dal góor yépp dal ko, fees dell di wut fu mu daje boroomam. Looloo tax sëñ Moussa Ka naan mas nañ xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Loolu ci sëriñam la ko doonee Xaadimu Rasuul. Kit dallani Yàllaahu ala Muhammadin la waxaadani Muhammadin li samadi. Moom góorgóorlu na waaxu ba daj boroomam, mu ne ko dëppal jaare ma ci sama bunt bii nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ibra Fall it bu góorgóorloo ba daj Yàlla, mu ne ko Ahmadu laa wuyu, Ahmadu la moom wuy ji ko légetu kese naxuti bay. Cheikh Ibra Fall yorut woon mbuusum kese, am na lu mu àndaloon, waaye sëñ Touba daa man ñépp. Bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam woote na, la tàmbalee ci Aadam Ba ci alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad ak yonent jeex, xulafaa yi toog. Biñ demee ba xulafaa yi di xalifa yi jiite lislaam jeex, àddina di dox, taabiina yeeg ñoom ñëpp, muhaajir yi, ansaar yi, ba ci taabiina yi, Yàlla dogal muy indi ay mujaddid ñoo xam ne dañuy yeesal diine. Te Sëriñ Tuubaa moo wax ne mooy mujadditub jamono, moom la Yàlla yebal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni Ahmad. Bi mu tolloo foofu, toll ci 30 at képp, maam Cheikh Ibra Fall toll ci 27 at. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñoom demuñu bay màggat soo ko wut kaala ak kurus di wut Yàlla. Fa leen àddina soxlaa fa lañ wute ji ngërëmal Yàlla. Xam nga ne ku am 30 at woote yoon wutal na yoonu murit, ak ku am 27 at sa lépp nga jox ko Xaadimu Rasuul, ba tey ku ko tudd tudd la, jàmbaar nga tëddoo woon di nelaw. Loolu nag ba ci ni mu doxee, nga xam ne ci liggéey lay dox, ñàkk a julli, ñàkk a woor, du lenn loo xam ne nag Cheikh Ibra Fall daf koo tànnal boppam, mësta tànn. Ndax Serigne Touba ci boppam ku ne xam na ne du waxantu, te Serigne Touba wax ne wastaqil bi tarbiyatil muridina allasina ansartahum wal iqraai wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bihi wa xat alamaka allahu biya bima fi qulubi alaalamina fa aamilhum bi xadri uqulihim wa ansil kulla waxidin minhum mansilatahu fa haasi wasiyatun minni ilayka wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax ne ma sa borom nee na yaral murit yi ci jàngal leen ak ci yitte, kenn ku nekk ci ñoom itam ca kem na nga koy womate ba yóbbu ko ci boroomam. Daan ne ko sama boroom xamal na la ci sama daraja yow Xaadimu Rasuul, li ci xolu bindeef yépp sama boroom xamal na la ko ci sama daraja. Kon ku nekk na nga ko wàcce ci wàcc waayam ak tolluwaayam. Kon fi Cheikh Ibra Fall doxe mooy tolluwaayam, mooy wàccuwaay bi Yàlla digal yonent bi, mu digal ko Serigne Touba, mu doxee foofa Cheikh Ibrahima Fall. Bi loolu amee, sëriñ bi woote wooteem bi siiw ba ci sësin tolloog 1300 ci ati gàddaay gi, 1300 ci ati gàddaay gi. Lu lay xamal ne Cheikhul Khadim fi mu dëkk ak fa Cheikh Ibra Fall dëkk ca Njare, ndax dafa teel a jóge njabi ci wéradug Cheikh Ahmadou Fall Roqaya dem dëkki kër nijaayam ca Njare Njaay, looloo ko yóbbu Njare mook maam Saliou. Lan moo ko xamal ne ku tudd Ahmadou ki mu war a liggéeyal mi ngi bis sàngam nangam la mel ak ni Ahmadou yu bare te jaawalewu ko, looloo lay waral ne tegtalub Yàlla la, waaye du neen. Bi mu tolloo foofu def nu gaa yu baax yépp daan def, dem fas yéene gis Xaadimu Rasuul ba taxawal yoonu murit. Bis rakkam muy maam Saliou Fall daf ko wax ne ko Ibrahim, mu ne ko labbayka, booba Mbàkke xewagul, wuyoo Mbàkke Cheikh Ibra Fall la ko indi ci yoon wi. Ku ne sa santu bàyyi nga daan wuyoo mbaa naam mbaa labbayka. Bi loolu amee maam Saliou wax ko ko ne ko Ibrahim, mu ne ko naam, mu ne ko ki ngay faral di wax ne danga ko mas a seeti, turam ba ma nga ma bind ci sama ëttum ndey ba, sama ruumab ndey ba ci néeg ba. Mu ne ko Saliou, ana kooku foo ko xamee? Bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee dugg ci néeg bi, kuppi këll bi, gis ñu bind Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dafa daanu xam. Soxna Seynabu ne sama doom ji tur wi muy gis di xam ku mu doon. Ñu wéyal ca loola ba bis maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibra di bay ci tool yi ba wàcc, ne nañ wut sa yu mat yóbbaale ko ca kër ga. Bi ñu yegsee ci kër gi, maam sa bi ñuy takk say wi ci tool yi, maam Saliou Fall ne ko Ibrahima kama la doon wax ca yële jamono, ñaxuk sal guuf gii ma dendal mi ngi may wax turam yi. Mu wut ak xànc ngir ñu takk ci matt mi. Bu njëkk buum amul, xànc la ñuy takke. Cheikh Ibra Fall ay turam yépp sa xànc Fall ci la bokk, ndax maam Seynabou Ndiaye dafa yara daloon tax ñu naan ko yeb sa xànc. Sëñ Mortala Fall amoon na doom ju ñuy wax yebal xànc, te Cheikh Ibra Fall la ko tudde woon. Waaye ku ko masaan wax yeb sa xànc daf naan la mu takk sa mat, boo ma yebeet may takk sa mat.
Booba xamoon na fi mu jëm si. Biñ xëccoo xànc gi, xànc gi dagg. Maam Saliou Fall terteri dóor loxoom ci suuf daal ne Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibra Fall tàggook sagoom, àgg suuf ne ko Muudu Saliou, kooku ngay tudd ba tey ku mu doon? Mbaadu lañ waxante woon dafa jot. Daal ne ko Saliou, mbaa xam nga ne duma dellu ca kër ga te gisuma kooku ngay wax. Jël gob bi mu yoroon jam ko ci garab, ci lëmum garab, biij ko mu damm. Looloo indi yatu Baay Faal. Mu ŋàbbu desu yat wi ne ko Ahmadu moomu fii ak sama bët tegewul ci kawam, man Ibrahima dootu leen ma gis, dootuma wàññeeku. Di dox foofa ba Yàlla dogal mu dugg ci benn dëkk. Kër gu mu dugg nuyoo kenn du ko fay. Ba mu génn dëkk bi di jàll, gis mbooloo ma ca gannaaw dëkk ba, moo xam ne kon mbooloo mi dañoo génn dëkk bi waaye nekkuñu fi. Mu sukk fi seen ginnaaw, fekk dañuy baaw naan ñuy ñaan. Bi ñaanee ba sëlmal, Cheikh Ibra Fall ne ah, ana kilifa gi? Ñu ne ko imaam ji kat mooy sunu kilifa. Mu ne ko loo doon def? Mu ne ko dañ doon baaw naan. Mu ne ko lu tax tawul? Mu ne ko ñun ñaan lañ man waaye mënunoo taw. Cheikh Ibra Fall ne ko ka may wër te gisaguma ko de, bu ngeen ñaanoon ci darajaam dana taw. Xoolal pas-pas boobu mu am ci ngoon gi nga xam ne ci la tàmbalee wëri maam Cheikh, ci la tàmbalee wëri Xaadimu Rasuul te gisu ko. Mu ne ko ki ngay wax kumu? Mu ne ko maa ngi ñaan ci nagu bëtam gis ganu war a gise maag moom. Daa ne ko ah doom, loolu bu ma ko tiflee ngeen lab, loolu xëjul ci kaw suuf. Daat ne maa ngi ñaan ci yitteem ja. Daa ne ah doom, loolu xëjul ci kaw suuf, su ma ko tiflee ngeen lab. Ñu ne kii ab dof la. Mu ne déedéet, maa ngi ñaan ca ngoon ak tey bi ma dalee dox, feppi suuf yi taq ci sama tànk yi, ci dox gi may dox di wëri sëñ Bàmba, am ndox, ndox mi di jóge kaw ak suuf, ndajoor ak càmmooñ. Ca biir taw boobee ca la xit daw dem wëri maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom xam na ki mu doon wër ku mu doon, xam na ne kooka bu ko gisee mooy njariñal àddina, mooy njariñal alaaxira. Looloo tax sëriñ bi doon wax ne xafistuma siinat ani dafatir fala takun an xidmatin bi fatiri. Wax ne li fi man xajul ci diggante ñaari couverture, maanaam ñaari feggu téere. Lim ëmb, mu ne man Ahmadu li nekk ci man raw na loolu ci liggéeyal ma. Looloo waral bi mag ñi xamul liggéeyal kenn ku dul seeni wayjur, ba ko Sëriñ Tubaa wootee la daara ja tas. Maa ngi ciy wax wenn way naan bis ba mbër ma woo ña fa moom ci ndigalal buur bi nu moom, bis daal di leen di wax la fa moom ci ndigalal buur bi nu moom. Gaaña naan dafay xëcc koom, fàq dellu fan jóge woon, yóbbu lépp luñ fa defoon, luy jën ak xer ak banti ron, dajji néeg yañ fa dëkke woon. Daaraam ja wéet keroog ne wëyëng ngir ña woon te dooni koyoŋ, réere mbir taxoon ñu wélëng mbër ma xeexi woon ba Gabon. Nga xam ne keroog ku dul mbokkum sëriñ bi desoo ci daara ji. Bari nañu fa des, waaye la leen fa desal mooy mbokkum deret lañ te amuñu fenn fu nu jëm furul ci sëriñ bi. Bi Cheikh Rafal accès, ñu bari dañuy wax njébbalug 20 fani koor, waaye 4 fani koor la Cheikh Ibra Fall ñëw Mbàkke Kajoor. Mag ñi ne jëmm jii de buñ ko wannee Sëriñ Touba ak yëngoom bu metti bi ak kàttan gi mu àndal dana dal ci kaw sëriñ bi, nañ ko bàyyi ba xam nit ku ànd ak xelam la wala déet. Sëriñ bi toog fa 4 fani koor Cheikh Ibra Fall, ba 9 fani koor, muy 5 fan. Sëriñ bi woo sëñ Adama Gueye ak ñam yónni woon, ne leen la ma leen yónni woon ndax lépp ñëw na. Ñu ne ko Mbàkke lépp ñëw na. Mu ne dara desut. Ñu ne ko Mbàkke dara desut. Mu toog ab diir wootewaat, di ko laaj, di ko laaj ba muy ñetti yoon. Mu ne leen amul jaay Yàlla ju ngeen àndal? Ñu ne ko axakay. Mu ne leen na yegsi. Ñu ne ko Mbàkke dafa mel ni àndut ak sago. Mu ne leen na yegsi. Bi Cheikh Ibra Fall agsee jub Sëriñ Touba, làmp ji Sëriñ Fallu tudde Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba ko njëkk a wax. Bi mu séenee Cheikh Ibra daf ne almisbah, ab làmp. Ku nekk daw di wërib làmp, mu ne waxuma loolu, kële di ñëw mooy làmp bi leeral li ma sama borom digal. Cheikh Ibra Fall nee na keroog laa xam lu di taalibe, ndax nee na Seydina Jibril la wàcc ci sama kanam, nee na di dox bañ jub sëñ bi, nee na maa ngi koy gis waaye ñi ma àndal gisuñu ko. Nee na Seydina Jibril àgg suuf, nee na man it ma toppandoo ko àgg suuf sukk, nee na mu raam ma raam, nee na mu làmb ci jibaam Xaalis nuyoo ko sëriñ bi, ma xam ne kon sëriñ bi ku koy nuyu da nga war a bàyyi ci loxoom dara. Nee na ma làmb ci sama poos la ma yoroon, ma teg ko ci loxoom sëriñ bi. Nee na keroog bi ma gisee ku tedd ki, comme nii ñuy def gisub sëriñ ne kii daf maa neex, ñii di jébbalu ci star, ñii di jébbalu ci yëfi ñàkk fayda, mag ñi daawuñu def noonu. Dañ daan xam ak ruux ak ni mu toll ak bakkan fuñ koy teg, dañ koy natt ba xam ne àttan na ko. Keroog Cheikh Ibra Fall ñëw rek joxe boppam de, daa làmb ba xam ne daj na li muy wër ci sëriñ bi la nekk, mu soog a joxe boppam. Nee na keroog bi mu agsee, sëriñ bi daf ne ko ana looy wut, noo tudd? Mu ne ko Ibrahim. Bay ñetti yoon mu ne ko ana looy wut? Mu ne ko yegg ci Yàlla. Mu ne ko man Ahmadu kooki lay wër, bu ma xamoon fu mu nekk doo ma fi fekk. Cheikh Ibra ku am fayda la. Cheikh Ibra Fall ne ko ab tànkam laa topp ba mu agsi ci yow, man topp ma kenn ku dul Yàlla. Boo ma wanee tànk bi fu mu la génnee rek ma toppi ko bàyyi la fi. Sëriñ bi dellu laaj ko lam ko laajoon, mu tontu ko lam ko tontu, mu tontuwaat ko lam ko tontu. Sëriñ bi ne ko kooku ngay wër nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu moomu boo ko gisul nooy def? Mu ne ko bu ma gisee bàmmeelam danaa ko fa liggéeyal ba taxawal lañ dige woon muy yoonu murit. Mu ne ko Ibrahim boo gisul bàmmeelam nooy def? Mu ne ko bu ma xamee ne asamaan si ko daan tiim, ci kaw suuf si la daan dox, weer weeg biddiw yi daana ko tiim, danaa ca teewlu ba def lañ doon wax, dara du ca fanq. Sëriñ bi daf na ñokket ànd ak àll dugg ci néeg bi tëju fukki fan. Looloo ko tax a jébbalu ci 20 fani koor, waaye 4 fan la dem Mbàkke Kajoor. Ñu gisee ca 9 fani koor, sëriñ bi tëju ba ca 20 fan ya mu génn, ne ko maag yow de dañoo bokk pas-pas, maag yow de dañoo bokk pas-pas. Ibrahim, man de dama fas yéene di Xaadimu rasulullahi, te billaahi wallahi wa taalaahi danaa ko doon, te ma nga ca Médine, maa ngi fii, waaye lii ma fas danaa ko am, te yow lii nga fas ci man danga ko am. Daata ko Ibrahima del julli tey woor, natt murum koor tey sàkk asaka, génne asaka. Mu ne ko loolu fi lañ ko fekk, bu doon ci loolu rekk laay jaar du ma ñëw ci yow, du ma yegsi. Bu fekkoon jullee tax a daj Yàlla, Iblis dana daj Yàlla, ndax foo teg sa tànk te jaan màttu la, sujjóot na fa. Mu xam ne nag kii li muy wax dëgg la ci moom. Mu ne ko topp sil. Cheikh Ibra Fall daal di jëli loxoom jaayante Xaadimu Rasul. Ba mu jébbuloo, lu mu ko njëkk a laaj, nu murit di defa kub taalibeem, ab murit nu muy defa kub sëriñam. Sëriñ bi wax ko, limal ko ba mu àgg. Mu ne ko Mbàkke, jébbal naa la ñaar, jébbal naa la sama lépp ba mu des ñaar. Mu ne ko Ibrahima, lan moo tax ngay desal ci sa jëmm ji dara? Mu ne ko ah, desul ci sama jëmm de. Mu ne ko ñaar yooyu yan la? Mu ne ko sama jom ak sama ngor, duma la ci jox benn. Sëriñ bi ne ko li tax dooma jox sa jom ak sa ngor? Jërëjëf. Mu ne ko jom ji mooy tax lii ma jaayanteeg yow, waxante kook yow, lu mu metti metti du ma wàññi ko. Mu ne ko li tax dooma jox sa ngor? Mu ne ko bu ëllëgee lu mu neex neex dinaa xam ne yow a. Loolu mooy fulla ci ak jaayante. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall dugge. Te it sëriñ bi fii ngeen ko defee ci Italie, sëriñ bi bawul fenn, ndax lakin unaadi kullal ibaadi ila imaadi bila jalaa'i. Mu ne moo ngi woo jaam ñépp ci sama wéeruwaay man Xaadimu Rasul. Kan mooy wéeruwaay bi? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kan ngay woo? Mu ne yaa ahlal barri, yéen waa jéeri, waaye yaa ahlal baxri, yéen waa géej, uju lil barri baxri saqaay, ñëw leen ci géej gi nga xam ne mooy géejug texeete, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xam ne lu la waaye mën a wax, lu wax jë rëy rëy, li sëriñ bi doon woote mooy géejug texe gi di sallallahu alayhi wa sallam, te am ci loo xam ne kenn amu ko ci. Jaayante nag lan lay tekk ci lislaam? Da ngay gis ku ne la murit bi dafa jaayante, dafa jébbulu. Jaayante ñépp la war. Jaayante nga tàmbale ci sahabatu rasul. Ay cër rot na te taxul aaya wàcc wax ca, ay bakkan wadd na te waxu ca, waaye laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara, Yàlla bég na ci yéen. Ñu ne ko ci ndax lan? Mu ne is yubayi'unaka taxta sajara, jaayante gi ngeen jaayante ci taatu garab gi.
Jaayante ñu bari dañ lay doxaloo ci complexe ne la dem ci nit ne ko jox naa la sama bopp nangam ak nangam. Déedéet. Bi saxaaba yee jaayante, ki jaayanteel nit ko rax la nen la, muy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan la leen jural? Teg gañ teg seen loxo ci loxoom, ci loxol Yàlla lañ ko teg. Alxuraan a ko wax: Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Loxo ba nga jël teg ko ci loxob sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko teg ca loxob sunu borom. Nga xam ne du jëmm Yàlla, waaye noonu la leerale. Nga xam ne loxo bi nga teg ci loxob sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko teg ci loxob Yàlla sunu borom. Lan la leen jural? Sallallahu alayhi wa sallam daf ne laa yadxulu naara ahadun mimman baayaa taxta sajara. Yonent bi yéen nee na yéen ñi jaayante woon ca taatu garab ga, kenn du ci dem sawara. Loolu la Sëñ Tubaa jaayanteeg ñun, képp ku ànd ak moom doo dégg riirum sawara. Abu Hurayra wax ne italaa Allaha ala ahli badrin fa xaala yaa ahlil badar i'malu ma shi'tu faqad xafartu lakum. Yonent bi wax na ne Yàlla moo feeñu waa ahlu badar ne leen def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, jéggal naa leen, toppatuma leen dara. Loolu ci jaayante lañ ko amee. Lan la jaayante di jariñ ki jaayante? Da ngay dégg ñu ne la Baay Faal bi nee na ku ko topp, ku topp Cheikh Ibrahima Fall bu ëllëgee moo lay ramu. Dëgg la, moo wax ne man maata bi min ashaabi bi ardin ju'ila shafi'an li ahli tilkal ardi. Nee na sama saxaaba bu faatu ci dëkk, suuf sañ ko rob mooy ramm waa suuf soosa. Kon Sëriñ Tuubaa kam doon rek la doon léppam, balum sañ mu sañ ko. Jaayante lan la leen jural? Lazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim azamu darajatan inda Allahi wa ulaika humul faishun. Wax na ne ñi nga xam ne dañoo gàddaay, gëm nañ te gàddaay te jaayante ci yoonu Yàlla ci seeni alal, ñoo gën a tedd ay dara ci Yàlla. Ulaika humul faisuna, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñu texe lañ. Kon valeur yi ci Baye Fall, Baye Fall dafa war a xam boppam, ndax mag ñi daanañ wax ne xam ba xam jeex, xam sa bopp ci gën. Te it mag war na am fulay ku ko dajutit moom bu làmbee boppam lu mu lëndëm lëndëm dana daj boppam. Kon laqad taaba Allahu ala sabili bil mujahirina wal ansar allazina tabauhu fi shaati al usri taala. Ñoom ñi nga xam mag ñooñu nga xam ne dañoo teel a jaayante ak Serigne Touba, lim leen jural mooy xaddis bii nga xam ne dafa dikk ci sahabatu rasul, mooy yéen ñi nga xam ne jaayante ngeen te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yim jafee, mu ne jéggal naa leen, jéggal naa sallallahu alayhi wasallam ndax ci metti metti ngeen ko def. Ci waxtu woowu nag ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw def li mu def ci Xaadimu Rasul, moo tax mu am ci lu kenn amut. Waaye Cheikh Ibra dañ koy wax ci ñetti étape, muy li ñu génn léegi mooy avant muy gis sëriñ bi, ak bi mu ko gisee jaayanteeg moom, pendant et après. Te fenn fu ci ne féete na fi Sëriñ Touba foo xam ne kenn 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 ku fa mas a féete Sëriñ Touba amut. Ndax bi nga xamee ne loolu am na, Cheikh Ibra Fall jaayanteeg moom mi ngi ko njëkk a wàcce ci 1888. Wax ju bari da ngay dégg ñu ne maami Cheikh Mahamadul Amin, Cheikh Sëriñ Baara, bi mu ganee àddina ci la sëriñ bi woote ne gan gi indil na leen li ngeen doon wut. Boobu ñetteelu wàccuk maam Cheikh Ibra la, du premier wàccam. Bi muy wàccee ndong mag ñi, wàcc na ñaari yoon ba toj réew mi delsi ci Sëriñ Touba. Wàccam gu njëkk mi ngi nekk ci 1888, dajeek ganek àddina gu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci at moomu la gane àddina, mook sëñ Fallu ay weer lañ magante ak gane àddina ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ci la Cheikh Ibra Fall njëkk a wàcc, Sëriñ Touba yebal ko Ndar. Ana lan moo tax mu yebal ko Ndar? Tey boo amee sa usine wala ngay liggéey dara ba mu sotti, da ngay gis panneau publicitaire yi ñu ne nangam lii lay faj wala nangam dafa neex wala dafa nangam. Produit bi njëkk a noppi Serigne Touba di ko publicité yoonu murit mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Looloo taxoon mu yebal ko Ndar, ndax booba Ndar fi la tubaab yi ne, fi la boroom xam-xam yu bari nekk, fi la kilifa diine yu bari ne. Bu fa Cheikh Ibrahima Fall ne cëpp, kenn ku ne posé sa bopp question ne kii ñëw tey te bokkul ci yoon yii ñu ne, ana fan la jóge? Ñu ne kii taalibeb Xaadimu Rasuul la. Ñu ne moom mi mel nii jommal ñëpp, sëriñam kon nan la mel? Daal di tàmbali nag di nemmeeku ak di xeeñtu, di jéem a xam kan mooy Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon loolu day tekki ne Baye Fall bu ne foo ne Waroo faa nekk am yambar, waroo faa nekk koo xam ne luñ buub xëpp la. Génn jéggal ma, léeg-léeg damay dégg xale bu ne koñ bi dañ maa bañ ndax li ma doon Baay Faal. Déedéet, bu fekkee da nga tuddoo Cheikh Ibra Fall, bu la neexee tox yàmba mbaa nga tox sa pon naan sa sàngara, loo jekk ci koñ bi jël ko, buñ la yuuxoo nga ne Cheikh Ibra Fall lañ bañ, bañuñu ko, sa jikko lañ bañ, yow yaa jaarut fa Cheikh Ibra Fall jaaroon. Cheikh Ibra Fall ni mu doonoon produit bi publicité Serigne Touba, képp ku ko yaakaar noonu nga war a mel ak foo war a taxaw. Kenn wërta yeb yoon wi ngir yow, kenn wërta yor yeb yoon wi ngir yow. Loolu bi mu amee Cheikh Ibra Fall nekk Ndar, lan moo ko delloosi ba mu tërbiyewaat ba wàcc ci gane àddina ak Cheikh Mouhamadul Amin? Booba dafa am soxna suñu wax soxna Fadde ci Jóob, bëgg Cheikh Ibra lool. Cheikh Ibra nee na ma ñëw, sëñ Atumaan Jóob ne ma sa jigéen ba dafa tawat. Nee na ma ne ko doom bu ma ko gisee mu wér. Cheikh Ibra Fall ñëw ci kër gi, ñu ne ko sa jigéen ba faatu na. Cheikh Ibra Fall nee na biñ ne ma faatu na, mayatuma leen jàmm. Nee na di laaj fu mu ne, bañ ubbil ma wanag wañ ko sang ba tëral ko fa ba sàngu ko. Cheikh Ibra Fall nee na moom muri mbalaan ma ba ca jëba, daal di woo sëñ Bamba. Nee na muri mbalaan ma ba ca naw ga, ma teg fa sama loxo woo sama sang ba. Nee na soxna sa ne sojjet jóg duju, muy soxna fa Déthié Jóob. Nee na ma jàpp ca loxo ba womat ko génn ak moom. Nee na Ndar gépp yuuxu. Nee na sëñ Bamba jooju ma woo ne ci sama deret, mënatuma téye sama bopp. Nee na ma fekk xale bu toog, ma làmb sama poos ne ko dawal jëndali sa bàyyi xobu poon ca marché ba. Nee na mu ne ma Faal, man ab lafañ laa, mënumaa dem. Nee na ma ne ko jógal ci barkeb sëñ Bamba, sëñ Bamba mën na lépp. Nee na mu ne ñokket jóg taxaw daw wuti marché ba. Nee na rakki ndeyam daanu ab jël dugg ca néeg ba buub gaal ya ak lu mu am ñëw toj ko ci ëtt bi jox ma ko. La mu waxoon sëriñ bi ci tàmbali ne ko duma la jox sama jom ndax bu mettee ma bañ a daw, duma la jox sama ngor ndax lu mu neex neex ma xam ne yow a. Mu daal ne doom alal ji ñu ma jox moomu ma ko, sëñ Bàmbaa ko moom. Nee na woo ñetti nit yan leen ko ne leen yutal leen ma ko Sëriñ Touba. Booba Sëriñ Touba ngi Touba. Nee na bi ndaw ñi agsee, nee na sëriñ bi di wër jal bi naan Ibra Fall kañ la dem Ndar ba am alal ju toll nii fa Ndar. Nee na bi muy wax loolu bam ne leen wol leen ma Ibra Fall, nee na sëriñ baa maa ngi Touba, maa nga ca Ndar, waaye nee na bam ne leen wol leen ma Ibra Fall, nee na li may woo raw na ab DPS. DPS mooy téléphone, loolu la ko mag ñi daan wax. Nee na sama nopp yi Ibra Fall wuyul sëñ Bàmba ji daf maa tànqal ba mënatuma dund. Nee na ma fëxe Ndar da wut si Touba. Nee na bi ma agsee root ci kanamu ku tedd ki Cheikhul Khadim, nee na mu ne ma Ibra Fall yàlla di def ngay dindi du ni, Ibra Fall yàllay def ngay dindi du ni, Ibra Fall yàllay def ngay dindi du ni. Nee na ma ne ko man sama sang defuma dindiwuma, yaay def yaay dindi, man yow rekk laa am. Nee na fekk mag ñooñu ñu wàcce woon agsi fas yéene tarbiyewu. Nee na bi mag ñi ñëwee sëriñ bi ne ma Ibra Fall waxal ñii lu dik taalibe. Nee na ma ne ko sama jaayanteeg yow wàcc bokk ci, saa yoo ma soxlaa ma ñëw. Daan ne ko taalibe koo ko wax mu ne ab dof nga, naa toog ci kaw nga toog ci suuf, as gor nga liggéeyal ba mu leew la nga jox ma, koo ko wax mu ne dof nga, dañ koy won nit waaye deesu ko ko wax. Daal di jël kaala gam kaala woon takk ko ci ndiggam ne ko lew naa la doom mu ne xerum tabaski. Ànd ak mag ñooñe tarbiye leen 3 at, sëriñ bi woo leen ci gane àddina ak sëñ Baara. Te bis booba Cheikh Ibrahima leen wàccee ca tool yee ñoom mag ñi, mooy bay ba yor yor ñu ne tey de dafa niis, mu ne adoom niisul, daa am gan gu ñëw jël tànkum ndeyjooram teg ko ci jant bi, moo tax gisu leen jant bi. Daan ne leen doom wàcc leen, lew na leen doom, ànd ak ñoom ñëw ci kër gi. Bi mu agsee lañ ne Cheikh Mouhamadul Amin gane na àddina moom sëriñ Baara. Sëriñ bi ne leen Ibrahima lu leen tax a ñëw, mu ne ko gan gi nuyoo si te jël tànkam bi teg ko ci jant bi ba feeñut, moom lay siyaar si. Mu ne ko bu leen dellu ca tool ya, li ngeen taxoon a jóg muy ngërëmal yàlla gan gi indaale na ko. Loolu mooy ñetteelu wàccuk maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibrahima Fall jóge fa, sëriñ bi jox ko Daaru Salaam. Bi mu ko joxee Daaru Salaam, xoolal ni mag ñi baaxe woon, nga xam ne ku ne da daan defar moroomam waaye doo ko yàq. Mooy li sëriñ bi wax léegi ci sëriñ Sidi Muxtaar ni mu wax ci mag ñi. Bi mu ñëwee Daaru Salaam, Cheikh Ibra la sëriñ bi njëkk a jox Daaru Salaam lu jiitu maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta ci Cheikh Ibra Fall la jote Daaru Salaam. Sëriñ bi ne ko, Cheikh Ibra Fall ne ko: Mbàkke, su ma sañoon sa dëkk bi da nga koy jox sa rakk ji muy Cheikh Anta, ndax teel na laa nangul lool. Boo ko defee nu kenn melut, ñëpp danañ ko ñee ci loolu, te sa bokk yëpp danañ la wuy si. Mu ne ko ñaataa ne ca daara ja? Mu ne ko 99 nit. Mu ne ko ak Cheikh Anta muy ñaata? Mu ne ko muy 100. Mu ne ko rafaatale naa ko Cheikh Anta. Keroog bi Cheikh Ibra Fall di jóge Daaru Salaam, damay bañ a tudd tur, am na ci tuut tànk yi koo xam ne doomam booba dafa toll ci bootu, waaye juróom yor benn baat di ko ci may ndox muy naan. Biñ génnee ba ci bunt bi, Cheikh Ibra Fall dafa nangu wàtt li ne ko joxe sëñ, jox sëñ Bàmba ba noppi di ci jëlaat dara. Ibra Fall xamul loolu, ñëw ba jub kër gi sànni wàttu li ci biir kër gi. Nga xam ne kon diiraab li sëriñ bi dund lépp ak lu mu ci mën a doon, Cheikh Ibra Fall ci ànd ak moom. Daal di jiitu ji Ndar nag xaar ko fa. Cheikh Ibra Fall def na 8 at Ndar te Sëriñ Touba dikkagul Ndar. Ba 1895 bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na, Cheikh Ibra Fall gunge ko ba Ndakaaru, dafa seere intrimu sëriñ bi, dara sooxewul. Ndax wax nañ ne lettre bi njëkk a xamee ne Sëriñ Touba Gabon la ne sax, ci Cheikh Ibra Fall lañ ko xamee. Benn xaritu moolam moo ko ne sa waaja am na fu ma ko gis ca Gabon. Cheikh Ibra Fall bindub lettre jox ko. Bi mu àggee ci ku tedd ki, Sëriñ Touba bind ba ne lettre di ci nuyu Cheikh Ibra Fall ak di ko dénk. Ci la mag ñi soog a xam fan la ku tedd ki ne. Keroog biñ ne Sëriñ Touba wàcc na liggéey, mag ñépp jaaxle. Soxna Faati Isa, waajuru maam Thierno Birahim, dafa ñëw ne leen: seen waa ji de xanaa yéen xamu leen ko. Buñ ne leen wàcc na liggéey ngeen gëm ko, ndax man nee na woon su ma faatoo moo may nangu ci bàmmeel, te faatoo guma te ay waxam du deñ. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, loolu yomb naa xam. Dugg ci biir wanag wi, gas am pax, bindub leetar suul ko, sotti ci ndox. Matul 3 minute mu gas pax ma, ñu fekk ca mbindum Serigne Touba mu tooy xëpp, muy nuyu Cheikh Ibra Fall ak di ko tontu. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ban taxawaay la Cheikh Ibra Fall amoon ci Xaadimu Rasuul? Mës ba doomam Cheikh Mouhamadou Fallou Fall daana ko yabal Gabon. Booba Cheikh Ibra Fall danaan jël ay gàtt muusal ko, def ko ci ay barigo. Moo tax sëñ Moussa Ka naan ko sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong. Barigo lay wax saaku bu ron, di war ca gaal yay yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Muusal boobu lañ daan yóbbul sëriñ bi. Mattum jalambaan nii da ko daan yett ba mel ne sondeel, ñu def ko ci ay barigo. Bu ñu demee moom la ñuy taalu di ci niit, bu sëñ bi bind guddi ci lañ koy niital ba bët set. Kon Cheikh Ibra Fall la nekkoon Gabon di liggéeyal sëriñ bi, te daf ko programmé woon ba 3 weer yu ne kenn day dem wuutu kam fa fekk, bu relevé ko kooku dellu si indil ko xibaar bi ak lan la sëriñ bi bëgg, ba ci yére yim daan sol, kayit gi mu daan binde, xalima yim daan binde, daay encre yim daan binde, lépp ci Cheikh Ibra Fall la daan jóge. Kon lam ne woon sëriñ bi lu mu neex neex naa xam ne yow Cheikh Ibra Fall ca loolu la ne. Amatul jàmm nag ci lu dul sëriñ bi ñibbisi. Ci saaxir, melow saaxir, Cheikh Ibra Fall la tax sëriñ bi ñibbisi Sénégal. Tubaab yi Madagascar lañ ko bëggoon a yóbbu, ne nañ ko fa denc ba mu wàcc liggéey, bu ko murit yi gisatul yoonu murit tas. Gouverneur bu ñuy wax Card tudde na Cheikh Ibra Fall doom, Cheikh Ibrahima Fall Card. Gëstu leen archive national. Gouverneur général bu AOF, waxuma Sénégal de, Afrique, tudde na Cheikh Ibra Fall doom. Benn doom bu góor la am, Cheikh Ibra Fall la ko tudde, muy Cheikh Ibrahima Fall Card. Mook sëñ Fallou Fall taawu Cheikh Ibra Fall ñoo demandoo 14 18. Card moomu signé na lettre bi sëñ bi war a ñibbisee une semaine, ñi mu ko wax gouvernement bu France. Moo tax ci màggal gi da nga dégg ñu ne sëriñ bi bi ñëwee sun borom daf ne ko sa ñibbisi daa am loxo bu mu jaar. Moo tax faaw nga dem gànnaar mottali ji. Kim jaar du loxo kenn ku dul Cheikh Ibra Fall, moo ko lijjanti ba sëriñ bi dellu si. Ñaari avocat français la jëroon di leen fay ci poosam, jël ñaari écrivain français, lu mu leen doon doyee lépp ñu leeral mbirum sëñ bi te xamal gouvernement bu France ne dañoo dikk Afrique ci noteel di tooñ sëriñ si. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaaram ñoom ñoo ko tooñ, bu topp dee am moom moo leen di topp ba sëriñ bi ñibbisi. Bi sëriñ bi ñibbisee ñu yóbbu ko gànnaar. Cheikh Ibra Fall ba wut de leetar ba ko jëlee gànnaar, Cheikh Ibra Fall la ko signé, maa ngi copie bi.
Maam Mbay Lo, ku ñu wax maam Babacar Lo ca Looyeenu Thiès, daa fekk courrier bi dem, maam Babacar Lo moo yóbbu lettre bi. Bi sëriñ bi ñibbisee, tubaab yi ne ko mën nañ koo indi Sénégal, waaye yow yaay tax, waaye dafa am lu ñuy sartonteeg yow. Bu fi xare amee yaa ko fi indi, ku fa dee yaa ko rey, ku fay nekkit yaa koy tànn, kenn mënu faa ne ku dul koo fa yebal. Cheikh Ibra Fall d'accord ak ñoom ci loolu, signé lettre bi. Ñu indi Cheikh Ibra, ñu indi Cheikhul Khadim ci yéen Jolof. Cheikh Ibra Fall buub doomam yépp yóbbu, sëñ Mortala Fall, sëñ Fallou Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Aliou Fall Mbawar, ñoom ñépp mu buub leen yut Sëriñ Touba. Neen na ñii di sàkket, na ñii di taxani, na ñii di togg, na ñii di daaj ay néeg. Sëñ Fallou Fall ku xarala la woon. Néeg bu Sëriñ Touba mës a dëkk ci yéen Jolof, taawub Cheikh Ibra Fall la ko daaj ci loxo. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar wax na ma ne néeg yooyu ci Jolof ca yéen am na néeg bopp bi ñuy dagg bant yi, sëñ Ablaye Fall Ndar dafa téye bant bi, sëñ Fallou Fall di siyee bant bi, di jàng jës bu ndeke daanu na ba dagg loxob sëñ Ablaye ba baaraam bi xaaj, deret ji toq ci tànkam, moo delloo si sëñ Fallou Fall. Mu siggi, nee na dafa bitti loxo sëñ Ablaye ne ko maa ngi dagg sa loxo bi te waxoo ma ko. Mu ne ko liggéeyal sëñ Bàmba jàmbat amu ci. Bi loolu amee, Cheikh Ibra Fall di dox bañ ne ko mën nañ la koo indil njaareem. Looloot terewul Cheikh Ibra Fall mi ngi doon baagante ci ay dëkk yu bari, muy Ndar, muy Tasineer Gànjool. Kër googu ci Tasineer fi mu nekk nii maa nga ca di ko liggéey. Ñëw Ngumba Ngeewul am fa kër, ñëw Kébémer am fa kër, ñëw Ndande Fall am fa kër. Kër sëñ Touba yi ngeen di am ci réew mi, Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a def. Ñëw Ndakaaru, fii palais de la République nekk, kër Cheikh Ibra Fall la woon, ñu koy wax Lambinaas. Lewoon na ko doom muy Lambinaas. Mu ne murit buñ génnee kaay ma dëkkal la, booba ku jébbalu ñu duma la mbaa ñu génnal. Daat ne Blaise Diagne sama sang ba day waaj a ñëw te bëgguma mu ñëw di dal ci kërug tubaab. Ci la jëlee kërug Lambinaas tabax ko, toog Ndakaaru, toog diggante Thiès di xaar ku tedd ki ñëw. Diggante boobu nga xam ne ci la nekk Thiès muy 1904, 1902 la sëriñ bi ñibbisi. Bi sëriñ bi ñibbisee, Cheikh Ibra Fall wéy nekk Thiès di fa liggéeyal Cheikhul Khadim. Ci la lii ñu Cheikh Sidil Muxtaar wax, loolu ci la Cheikh Ibra Fall nekkoon. Kër gi mu dëkkoon ci Thiès, maam Ahmadou Barro Njegéen moo ko joxoon maam Cheikh Ibra Fall. Bu gàmmu jotee, Cheikh Ibra Fall daf naan ana muxaddami Tijaan yi ñu ñëw, mu ne ana waa Canaba ñu ñëw, mu ne ana waa Njaasaan ñu ñëw, mu ne 313 kaamil laa soxla bisub gàmmu. Ñu jàng ko ba noppi, mu ne ana fóoree Baay Faal yi, Baay Faal yi ñëw, mu ne yéeg leen ci kaw garab yi wàcce kaamil yu toll noonu. Ab Baay Faal lu muy def daa war a gën a jafe li ñeneen di def. Ku mas a dégg ku yéeg ci kaw garab di wàccee kaamil ku dul Cheikh Ibra Fall? Ci loola la ne di ko dundal bañ àgg ci 1912, ñu jële sëriñ bi ci yéen Jolof indi ko njaareem. Biñ ko indee njaareem, Cheikh Ibra Fall wax ne bu koor masaan jot, ndogu yi muy def ci ndigalal Sëriñ Touba la jóge. Bi leetar bi agsee, dafa teg ab këll, daa di làmb poosam def ci, daal ne lu waaye am def ko ci. Ndigal lii ma sëñ Bàmba digal, doom koor ñaata fan la? Ñu ne ko 30 fan. Mu ne boo wooree ba yeggal ñaata yool ngay am? Ñu ne ko bis bu ci Yàlla nangu nga am ko, bu mu nangul nga perte. Mu ne ah Ibra Fall loolu jëralu ko. Sëñ Bàmba nee na bisub koor bu ne may na ma ci yoolu weeru koor. Nga xam ne bis bu ne li muy am mooy benn bis bu ne weeru koor la ci am. Bu koor gi jeexee mu am 30 weer. Yool bu toll noonu ku ko am ci diine ku dul Cheikh Ibra Fall amul, amul. Loolu ak saa jërëjëf. Loolu Cheikh Serigne Touba da koo bind, day junj, daa wax ne yallaahu yaa qaadiru yaa muqtadiru yaa man ilayya juuduhu yabtadiru naajaytukal yawma wa xablal yawmi wali jaanta fitra fawqa sawmi. Mu ne dee yow sunu borom, de Yàlla naag yow tey ak lu jiitu tey, defal nga ma ndogu loo xam ne moo kawe yoolub koor. Waaye ba mu ko defalee nag, Cheikh Ibra Fall la ko rafaatale. Cheikh Ibra Fall laa ne ku ci def dërëm mbaa ab tànk mbaa bu rëy, Dana ràmm bu ëllëgee sa juróom-ñaari maam donte mosuñoo liggéeyal Yàlla. Am na saxaar guñ daan wax régulier, ngeen demee ci archive da ngeen ko gis. Cheikh Ibra Fall dafa luye woon saxaar gi, bis bu ne moo daan yóbbu ndoguy Serigne Touba Njaaréem. Bu Serigne Touba masaan dégg Baye Fall yi sikkar, day génn taxaw ci bunt bi bañ yennee ko ndab li, benn ndab bi moo ko daan yoral boppam moom Cheikhul Khadim. Di ko def ba 1915 fa la sëñ Abdou Sakor Fall ganee àddina Thiès. Soxna Aminta Fallum Cheikh Ibra fa la ganee àddina. Tey bi muy ganee àddina dafa fekk am kilifa gu songook Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra yorub tànk di ko fettax. Sëñ Mourou bëggee ñëw ne ko Ibra Fall dégg naa ne danga maa xas. Mu ne ko lu ma la xase? Mu ne ko nee nga kañ may diw may ko Marouba rabbu bee ko gën. Mu ne ko rabbub sëñ Bamba rabbun mu rabbi la. Rabbub sëñ Bamba mooy rabbun mu rabbi. Daan ne ko doom waxoo sëñ Bambay wax, diw laa doon duma te daa liggéeyal sëñ Bamba. Sëñ Bamba yëg ne maa ngi koy duma, mu yebal la nga wax ak man, mu fël tànk bi ma nga dal ci diggante commandant Satan ak jéeri jorndeel. Daan ne ko sébbu baa ngi saxar doom, bu bis bu dellusee dana tàkk, danaa ci am doom ju jigéen Aminta Fall lay tudd. Bañ xëyee la soxna Aminta Fall juddu, ca yoor yoor la commandant Satan joteeg jéeri jor ndeel mu rey ko ca Thiès. Kon waxi Serigne Touba Cheikh Ibra du fanaan àll. Bi loolu jàllee, sëriñ bi bind ko lettre ca 1915 ne ko dama bëgg nga fekk sama njaareem. Sëñ Ablaye Yaqin Diop di dongab Cheikh Ibra, junniy takk der la yóbbu njaareem keroog ñu taxawal kër ci bis bi mu yegg ci bis bi, junniy donga la yóbbaale moom sëñ Ablaye Yaqin, waxuma nag Cheikh Ibra Fall. Moo tax photom bi ñu bari dañ jàpp ne njaareem la, waaye photo bi Thiès la, du njaareem. Ca tool ya lañ ko fekk, muy fi sëñ Amdi Xadi Fall nekk, muy Daaru Bayre. Keroog Cheikh Ibra Fall delluwul ca kër ga, ca tool yam liire lettre ba, dafa seex lettre bi yéey ko ba mokk, mu naan ndox mu jàll. Mu ne mbindum sëñ Bàmba day faj Ibra Fall. Daal di jël daraam takk ko ci baatam, waaxu wuti Touba. Bi waa kër gi ñëwee di ko indil ndox, fekk fa benn pël, mu ne leen ana seen sëriñ? Ñu ne ko ana sëñ bi? Mu ne ku te ki ngeen daan fekk fii daal jël na mbubb takk ko ci baatam ba ma ngay waaxu di dem. Ñu daw dab Cheikh Ibra Fall, mu ne sëñ Bàmba daa woote, kon amul dellu ca kër ya, du ma wàññi ko. Ci lañu soog a taal otoom dabi maam Cheikh Ibra Fall. Mu ne leen lu ngeen attan ca kër ga na ngeen ko jël, ku attan tiwil yanu ko, ku attan bant yanu ko, ku attan aw seng yanu ko, ku attan buntu yanu ko. Moom lañ ñëw daaj ko njaareem. Kon Cheikh Ibra Fall mi ngi wéy di liggéeyal Serigne Touba. Bi mu nekkee njaareem ak ya fa nekk yépp dafa yaatu te waxtu wi jeex. Diiraab mu nekk njaareem, lu sëriñ bi bëgg ci la Cheikh Ibra Fall ne. Da ngay xool kuy liggéeyal Serigne Touba ba bés Serigne Touba woo sëñ Modou Moustapha Fall ne ko yàgg say rakk dama bëgg ngeen daajal ma mbaar, waaye bu ko seen baay yëg. Ba ko Cheikh Ibra Fall yëgee dafa daw ñëw ci Serigne Touba, daanu fi kanamam ne ko ah doom, bu ma xamoon ne bu ma juree doom day dox sama digg ak yow bañ a jër doomam ma ko gën a. Ba loola jàll, Cheikh Ibra Fall nekk fa ba bis ci gàttal sëriñ bu mag bi jógee kër gu mag di ñëw kër Cheikh di seeti maam Cheikh Ibra Fall. Fekk booba Cheikh Ibra Fall dafa tawat tawat ju metti. Fi mu tëdd Cheikh Ibra Fall daal di fudd jóg te mënu ko woon, daal di daw. Mag ñëpp daw topp ci, mu ne ah doom, xanaa sëñ Bàmba daa dugg ci kër gi? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne boobu ba tey xetam gi daf may gën a xeeñ, kon day ñëw. Ca jamono yi yonent Yàlla Yuusuf ca lañ mës a dégg ku naan sama dooma ngi may xeeñ wala sama mbokk ngi may xeeñ. Ci Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba ci lañ ko déggewaat. Ba Cheikh Ibra Fall génnee dafa daw ba ci raayub njaareem boobu, fa la dajeeg Serigne Touba muy jéggi raay bi di ñëw. Kon moom yëg na ne mi ngi ñëw. Mu daanu ci suuf daal di defeenu, daa ne ko ah doom, lu wànq di dox noor, lu wànq di dox noor. Sëriñ bi ne ko yaa gën a xam ne wànq di dox noor, waaj nga ba yaa ngi dem, waaye li ñu fi taxawal boo demee bàyyi ko fi dana yàqu, nag ma mujj ginnaaw ba lijjanti sama gannaaw. Mu ne ah doom, borom denc bi kon daa yëgub dencam, yëg na ne maa ngi dem. Daane ko ah Mbàkke, kon yebbi naa, toog naa. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu 90 fan képp laa dese ci kaw suuf, 90 bés di 3 weer. Sama borom nee na ma lekkati tibbub ñam te du yow yaa ma ko jox, moom medda yem ci man. Su ma dëkkatee ci néeg te du yow yaa ma ko defaral, mook ribaa yem ci man.
Ne ko ak almet sax sëñatuma koo taal te jógewul ci Ibra Fall. Kon kooku di mooy kan? Koo xam ne 90 fani Serigne Touba yu mujj ci sa loxo la ko sunu borom teg, yow koo doon. 90 fan lañ ca teg, Cheikhul Khadim wàcc. Bi Cheikh Ibra Fall wàccee te yëf yi jaxasoo, ndax kuy gis ku toll ne Xaadimu Rasuul ba gisatoo ko, faw sam xel jaxasoo. Cheikh Ibra Fall daal na tekk, xëccu beeg wax ji mel na ay ba tubaab bi ne ku nekk nga may bind leetar naan ma may Ahmadu, loolu bëggatuma ko, na dakk. Daal ne sëñ Mudu Moustapha Mbàkke dajaleel murid ci péncum Njaareem. Daal ne ceddo yi ak tubaab yi nañ ma fekk ci tennis bu Jurbel, terrain bi ñu daan defee tennis. Ñu ñëw, mu ne leen nañ bokk daje ji Njaareem, wax ji day dakk tey, ku ne naan ma may Ahmadu na jeex, mel na Ahmadu laa mën a xam, kuñ tànn tey moom lay jëflanteel. Cheikh Ibra Fall ñëwut. Bi sëñ Muudu Moustapha Mbàkke génnee, mu ne ko Moustapha nañ tàmbali waxtaan. Sëñ Moustapha daf ne ko yoon wi ñaar la woon, kenn ka dem na, ki ci des a ngi fi, bala ñoo wax dara na ñëw. Tubaab yi ne ko kon xanaa ki ñuy xaar bu ñëwee mooy jiitu. Sëñ Muudu Moustapha Mbàkke yónnee na nañ jëli Cheikh Ibra Fall. Bi ñëwee woo maam Cheikh Ibra Fall, ba muy ñëw ñetti waxe ndey xaalis la àndal, jël kaalaam takk ko ci baatam, ñëw ci sëñ Muudu Moustapha jox ko catal kaala gi ne ko doom lew naa la ni la am tabaski lewe.
Jógal laa jël addi Cheikh Ibra, jóg leen waaye sëñ bi joxe leen ngir Cheikh Ibra, ndaje murid da ngeen di joxe, joxe leen ngir Cheikh Ibra.
Ne ko lew naa la ni lam tabaski lewe. Daat ne ko gaali xaalis yi ma la jox sëñ Bamba dadul nit, waaye buñ nee nañ ko miraas lu ñuy jënd jëndal naa la ko. Tubaab bi daat ne kon jeex na, gannaaw kii lañ doon xaar te bi ñëwee ci kii la dem, ma yëtuma ku dul Moustapha, waaye Cheikh Ibra ku indépendant la te ku nite la. Mu ne ko déedéet, laa ikraha fi diini, alxuraan wax na ne diine amul forcé, waaye man Ibra Fall de Muudu Moustapha Fall, Muudu Moustapha ma moom, te fu ma jëm fa la sëñ Bamba jëm. Jërëjëf. Daal di financé raay bi, ñu commencé gasum raay. Jëm ci 1928, ñu nekk ci jamonoy crise, waaye Cheikh Ibra Fall dafa séddale ay doomam, ku ne mu ne la raay bi équipe bi tàmbalee fii jëm fële na nga ko yor. Ba ci sëñ Abdoulahi Fall Ndar, raay boobu ñu bari xamuñu ne biñ koy gas sëñ Muudu Moustapha Mbacke kër gi ko Cheikh Ibra Fall wutaloon mobile la, mobile. Maanaam tey buñ ne dañoo tàmbalee njaareem, waaye dala la raay bi yem, fa la liggéey bi yem, fa la ñuy wàccee. Cheikh Ibra Fall dana yebal ci guddi gi ñu dem def fa kër, def fa juróom benni néeg, def ko ñetti kees. Kees gi muy gisee ak seex si, kees gi muy wax ak tubaab yi, kees gi nga xam ne ci lay waxanteeg doomi Serigne Touba yi. Nga xam ne ku fa ñëwuloon ci guddi gi da ngay defe ne kër ga nga demoon démb moom nga ñëw tey, te ci guddi gi lañ koy sempi dem sampi ko. Cheikh Ibra Fall nekk ci tawat di waaj ba mu yàgg mu ne ana Moodu Mbenda, mu ne ko maa ngi Fall. Mu ne ko Moodu Mbenda, dégg liggéeyub sëñ Bamba yebal say doom wóorut, ndax wooteb sëñ Bamba ku fa yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, ku fa yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër, ku fa yebal sa surga bu ñëwee di sa sang. Daa ne ko Moodu arrièreal wata bi, mu indi Land Rover bi Cheikh Ibra Fall yéeg ci, dem ba tolloog fa ñuy gas raay bi, mu dugg ci biir pax mi gas ñetti peel génne, daal di laaj pikk pikk ñetti yoon, daa ne doom gis ngeen ma, ñu ne ko waaw Fall. Mu ne man it gis naa leen, bu ëllëgee bu ma leen seeree ci sëñ Bamba na ngeen nga ko liggéeyam bi li Ibra Fall di tële tële ñëw na. Nga xam ne moom foofu la tegoon liggéeyal Xaadimu Rasuul, di ko def ba 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyee ko fi, bàyyee liggéey bi njabootam, la ko dale ci sëñ Modou Moustapha Fall ba ci sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, yàlla na ko yàlla yàggal. Kon ab Baay Fall dafa war a xam mooy kan, waaye Baay Fall du laal sobe. Lépp lu ngeen dégg neen lu bon la Baay Fall bokk ci. Jenn diine ju digle loolu amul, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon fulla ak fayda Ji nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall amoon ba am tur yi mu am ba agsi fii mu agsi, nun Baay Faal yi kenn ku ne da ngaa war a fexe fuñ ne diw ñu ne ak saa yëkkoon, waaye fuñ ne diw ñu ne accam bu ñu yebee Cheikh Ibra Fall yaa ko yeb. Dem na ba ci biir sang si Cheikh Ibra Fall dafa daan wax ne doom bi muy mujj a dénk sëñ Muudu Moustapha Fall, daf ne ko doom lu mën a xew na ngeen wuti kër sëñ Bàmba. Daan ne bu sëriñ si doonee sëriñ na ngeen dooni donga, waaye buñ doonee dak na ngeen lànk, buñ doonee buur na ngeen lànk, bu ngeen doon ay dak na ngeen doon taalibe sëñ Bàmba.